خير حلال طيب وخير جيران بحق الطيب، وصفني في باطن وظاهر، وارحم بي الخلق بحق الطاهر، ورقني ترقية خفية ببنته رقية الصفية، وقي أذاي أقربا وأجنبا، ومسلما وكافرا بزينبا، وأمني بالخير والسلامة بأم كلثوم إلى القيامة، وليجد ربي بحسن الخاتمة هنا وفي غد بجاه فاطمة. صل على أبيهم والآل وصحبه ولستجب سؤالي.
Mos di ñaan ci yonent bi ci moom nga yem. Boo góorgóorloo ba dolli ca ñoñam ak saxaabam nga yem. Waaye sëñ moom doom ya, sët ya, Muhammad Xasani wal Xuseyni, lépp daal yonent bi sax mën na cee def tawassul. Lenn yonent bi tuuti ci moom, lépp barkeel la ko def. Yàlla yàlla taas si barkeel te mottali seen liggéey te lépp woyof ci yéen. Ab yan la boo xam ne rek dañ leen ko yan muy dem rek, fokk yàlla xool leen ba xam dëgër ngeenam déet, loolu rek la waaye du dara. Dégg ngeen, jërë ngeen jëf. Barke sëñ Tuubaa, barke sëñ Tuubaa, barke sëñ Tuubaa. Bismillah.